Suratu Gaafiri, saaru Gaafir Makka la wàcce. Illa alladina yujaadiluuna al aayatayni, nee ñu ñaari aay yooyu moo ci wàcce fu dul Makka, Madina. Saar bu wàccewul Makka, Madina rek lañ koy askane. Du yonent di nekk Makka, dëkk Makka. Saar wu fu wàcc, Makka ya lañu koy atan. Su fekkoon fekk na ko tukki ci beneen réew, wala mu fekk ko ci àll doon liggéey, du tee saar wa Makka, aaya ja Makka ya lañ koy wax. Saar woo xam ne Madina la dëkkoon tàngi muy wàcc, su ko fekkoon fi Makka sax, du tee madani lay doon. Kon nag taban saari Makka yi kon ñoo jëkk saari Madina yi. Moo tax seen mawduaat yi boo ko jàngee rek loolu dal ciy feeñ. Saxal tawxiid, wattandiku lu dul jaamu Yàlla, ak, dégg nga, mubiqaat yu garaaw yi, yooyu moom lañu leen daan jàjje, jàjj leen ci jaamu lu dul xërëm, saxalal leen waxdaaniya ak Yàlla. Kooku mooy li ëpp ci alquraan yi Makka, loolu moo doon ay mawaadi am. Ak xisas, xanaa xisas yi ñuy nettali pour ñu jël ca masiir, wattandiku la daloon ñu jëkk ña, yooyu moo di mawduaati saari Makka umuman. Wuteeg saari Madina dana am ci yooyu de, waaye moom booba fekk na lislaam am na istiqraar fi nufuusi ba noppi, kon tashriaat yi moo gën a bari ci foofu ak yu demee noonu. Tanzilul kitaabi, xaamiim, allahu alam bi muraadihi bi. Tanzilul kitaabi, wàcce téere alquran, min Allahi, fa Yàlla la jóge. Al azizi, ka di aji not ci nguuram, al alimi, ka xam mbindee fa mi. Gaafiri dambi, Yàlla mi kiy jéggal bakkaar yi ñeel jullit, ñeel ñu gëm ñi Yàlla ak yonent. Wa qaabili tawbi, mooy kiy nangu tuub yi, dégg nga, ñeel ñooñu. Shadidil iqaabi, ku tar mbugal la nag ci yéefar yi. Zi tawli, moo di boroom xéewal, moo ko yaatal xéewalam ci ku ko soob ci jaamam yi. Dégg nga, laa ilaha illa hu, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom. Ilayhi almasir, ci moom dong la mujj gi jëm de, kenn du jaar fenn fu dul dellu ci Yàlla de. Maa yujaadilu fi ayatillahi, nee na du nekk di daggee ci aaya Yàlla yi alquran, illa alladina kafaru, lu dul ñi weddi Yàlla, ñiy yéefar ci waa Makka, ñoom dong ñooy gis ci alquran lu ñuy daggee. Ku dul loolu su ko déggee jëmale loosam suuf, xam ni waxu Yàllaa ngi, waxu dëgg ngi. Ñoom nag ñoo ko def ndax Yàlla moo tëj seeni xol. Falaa yaxrurka, kon yow Muhammad, bu la nax mukk taqallubuhum, seen wëlbatiku gu jekku gi ñuy jekku di taqallub wëlbatiku dama dikk fil bilaadi ci réew yi, di sàkku maash, di def seeni tijaaraat ak yooyu, te jàmm rek di leen dal. Nee na bu mu la nax de, la ñuy mujjee du loolu, musiba ak mbugal. Kadabat qablahum qawmu Nuux, la leen jëkk, la jëkk ñii, na nga xam ne qawmu Nuux weddi woon nañu comme weddi ñii. Wal ahzaabu, ak ay mbooloo, ay qawmu Aad, qawmu Samuud, ak ñeneen ak ñeneen, ni ñu ko tasaaree ci biir alquran ji. Min baadihim, ca seen gannaaw, ña dikk ci ñooñu. Wa hammat, te itte woon na kullu ummatin, xeet wu ca ne, bi rasulihim, ci seen yoneen, li yaxuduhu, ngir bëgg koo jàpp rey ko. Lii comme lii la dikkal ci Quraysh, ni daan dikkal yonente yi rek. Maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik. Wa jaadalu, ñu daan daggee ñoom bil baatili, ci niini kese, di ko werantee dëgg ga yonent yi andi. Li yudxidu, ngir ñu bëgg a dañal alxaq, dëgg gi yonent yi andi, bii ci seen niin yooyu ñuy andi. Te loolu, wa anna lahum zalik, loolu duñ ko mën a am de. Dégg nga? Fa axadtuhum, waaye lu ca mujjoon ñooñu, fa axadtuhum, ma jàppe leen mbugal. Waaw, fa kayfa kaana iqaabi, nan la sama mujj mel, ndax mënees na koo wasaf? Laa yusaf, kenn mënu koo wasaf. Ñooñu kon Quraysh wattandiku leen yéen loolu. Wa kadalika, kem noonu xaqat la saxe kalimatu rabbika, sa baatu borom ba mu noon la am la anna jahannama min al jinnati wa naasi ajmain. Mooy mazahiru kufru ak nifaaq léegi. Kalimatu rabbika moo sax, ndax bu kenn kufruwul, kenn nifaaqul, kañ la jahannamay feeñ fees? Kon jahannama du fees, te Yàlla saxal la ni jahannama la am la anna, wax ko ba giñ ko. Kon loolu muntarat, il faut dana am jaam yu wii ci kufro ki nifaaq ki yooyu ak i maasi, ndax jahannama man fee fees. Alal loolu sa baatu kàddu borom ga sax na ala alladina kafaru, war ñiy yéefar, mooy ni annahum ñoom asxaabu naari, ñoo di gaayi safara ya.
Kon fokk ñu weddi. Alladina yaxmiluuna arsha, amma ñi nga xam ni ay malaaka Yàlla yi nga xam ne ñoo yenu arshu Yàlla, mubtada la loolu. Wa man xawlahu, ak ña wër arshu Yàlla ci malaaka yi, ñooñu day seen taxawaay wuute naa taxawaayu waa Màkka. Ñoom day yu sabte, ñoom ñëpp mën a jaami Yàlla la ñu de, waaye ñooñu yusabbixuuna, dañuy sabba, bi xamdi rabbihim, lamboo cant seen boroom, yaquluuna subhanallahi wa bihamdi, wa yuminuuna bihi, te ñoom dañuy gëm seen boroom. Iman billahi dañu koo mel. Seetal waaye iman billahi mu malaaka yi asamaan, waxu malaak ñi ci Yàlla tànn ñuy xamalatu arshihi taala wa man xawlahu, mu ñooñu passé wuñu ñu di leen tagge, di leen tagg, waxuñu lu dul ni te ñoom dañuy gëm Yàlla. Ah, kon gëm Yàlla kat leneen la di. Waaw, doomu aadama ji dox fii ci suuf si, ñu bind ko ci suuf, muy dox fii, xamul fu asamaan nekk. Ah, kiimaane asamaan xamu ca dara, fi suuf rekk la dëkk. Yàlla fekk ko feeg yërmandeem ak mbaaxam, jox ko, solal ko xolam ngëm ba mu fees, ba tax day mujj doon nawleb malaaka yi ci ragal Yàlla ak topp Yàlla. Loolu nit war na xam li ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal. Wa yuminuuna bihi, kon sharaful iman li mu bëgg a junj rek, li ahlu bayaan di wax ni idhaaru sharafil iman, bëgg a feeñal tedd ngëm-ngëm, moo tax ñuy wasafe malaaka yi asamaan, waxu malaaka ñi ci Yàlla tànn ñuy xamalatul arsh, ñu di leen ko wasafe. Waaye bu dul woon loolu, xam nañu ne képp ku gëm ni malaaka am na, gëm ni Yàlla tànn na ci gaañoo xam ne ñooy xamalatul arsh, waaye jaratoo ñu naan la gëm nañu Yàlla, loolu xam nga ko. Waaye nag da koy wax izhaaran li sharafil iman, ak yee doomu aadama ji ni cëpp fi suuf, Yàlla bay ko iman googu mu may malaaka yu tedd ya. Waa ji kon war na xam li ko Yàlla defal, mu sant. Te kon bu yonentam woo na gaaw, bu ko woo, bu ko teree na gaaw bàyyi. Yàlla na ko Yàlla defal daal. Wa yastaxfiruuna, te ñoom malaaka yooyu dañuy jéggalu, lilladina amano, ñeel ñi gëm Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ah, ba tey jaam fi suuf, malaaka ci arasu Yàlla ba di ko jéggalu. Lu ñuy wax malaaka yooyu? Rabbana, yow sunu borom, wasi'ta, yaatu nga, kulla shay'in, lépp la, rahmatan, ci yërmande, wa ilman, ak xam. Tamyizaani muhawwalaani an ilfaa'ili, wasi'at rahmatuka wa wasi'a ilmuka kulla shay, kulla shay. Ni ngay wax ni, dégg nga, taaba Muhammadun nafsan, asluhu taabat nafsu Muhammad. Wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman, sa yar, sa yërmande, sa xel ëmb, sa xam-xam ëmb na lépp. Mu ni wasi'ta, yaatu nga, ilman, ci xam, ay wasi'at ilmatu, wasi rahmatan, ay wasi'at rahmatuka, wasi'a rahmatuka kulla shay'in, wa ilmuka wasi'a kulla shay'in. Faxfir, kon yow Yàlla mi mel noonu, Yàlla na nga jéggal malaaka yi ñuy ñaan, na nga jéggal lilladina taaboo, ñeel ñi tuub bokkaale, wattaba'u sabilaka, te ñu topp sa yoonu diiney lislaam. Yàlla, Yàlla na nga jéggal ñooñu, dégg nga. Waqihim, Yàlla na nga leen fegalit azabal jahim, mbugalu safara. Amin. Rabbana, yow sunu boroom, wa adxilhum, Yàlla na nga dugal gaa ñu gëm Yàlla ñooñu le topp sa yoon, Yàlla na nga leen dugal jannaati adnin, ay ajjana yi sax faw, sanc yu dul toxu mukk, allati mooy ja nga xam ne waadtahum, daal nga leen ko, te yow loo daale def ko. Wa man salaha, ak képp koo xam ne ku baax la, dégg nga, Yàlla na nga ko dugal koo xam ni, dégg nga, min abaihim, ca seen bàyyi ku ca baaxoon ña leen jur, wa azwaajihim, ak seeni jabar ku ñu ca baaxoon di jullit, wa duriyatihim, ak seeni doom ak sët ñu ca baax di jullit, ñu ñaanal leen ci ñaan yi ñu ñaanal seen baay yooyu. Innaka, yow Yàlla, anta, yow, al azizul hakim. Taxul ñu bàyyeegun ba tey ñaan ya ñoo malaaka yi ñu continuer. Yow Yàlla, waqihim, Yàlla na nga fegal jullit ñooñu as-sayyi'aati, ay ñaawteef, mbugali ñaawteef, azaba sayi'aat. Kon bu ñu defee sayi'aat, Yàlla na nga leen baal, mooy tax nga fegal leen mbugal ya. Wa man taqi sayi'aati, yow Yàlla koo fegal mbugal yawma idin, bisu keroog, faqad rahimtahu, wóor na ni wër yërëm nga ko de. Sa mbugal mi koo ko fegal, ay yaa ko gën a yërëm, faqad rahimta. Wa zalika, loolu nag, huwa alfawzu al azim, mooy ngañaay lu foor. Yàlla nañu ko Yàlla may te may ko jullit ñëpp. Inna alladina kafaru, wóor na ni ñi weddi Yàlla, weddi yonentu Yàlla, yunaadawna, danañu leen woo, min qibalil malaika, dégg nga, dégg nga, te Fekk ña ngay rëccu di jàq, ñu ni leen ñu ngay mer seen bopp, ku nekk naan noo tooñ, dégg nga, inna kunna zalimin. Loolu mooy maqtu nafs. Malaaka yi leen la maqtullahi moo na nag, jéppi gi leen Yàlla jéppi, mer gi mu leen mere, bañ gi mu leen bañ, akbaru moo gën a rëy min maqtikum anfusakum, ci ni ngeen jéppee seen bopp, ni ngeen meree seen bopp. Kañ id tud'awna ila al imaani, ba ñu leen doon woo jëme ci ngëm ci àddina, fa takfuruuna, ngeen di weddi, boo na leen fa Yàlla jéppee moo raw ni ngeen jéppee seen bopp tey. Qaalu, ñu ne rabbana,
Ñu wax ne rabbana, yow sunu borom, amattana snatayni, rey nga nu ñaari yoon, wa ahyaytana snatayni, dundal nga nu ñaari yoon. Li annahum xuliqu nutafan amwaatin fa uxyu summa umiitu summa uxyu lil baad. Nee na dañu leen a dundaloon ñu nekk, maanaam ba ñu nekkee ay nutfa, ndox mani, kooku amaguñu ruux, te lu àndul ak ruux mayit la, ku dee la. Gannaaw ga ñu jox leen ruux, ñu nekk nit, ñu dundal nañu leen kon dund bu jëkk. Gannaaw ga ñu rey leen, ñu dee deewu ñaareel. Gannaaw ga ñu dekkalaat leen, dundu yowmal qiyaama, dundu alaxira. Kon amattana snatayni wa ahyaytana snatayni. Faatarafna, nangu nanu, reconnaître nanu, bi zunubina, ci sunuy bakkaar yi nu defoon te dagan. Waaw, nee na su ko defee, fa hal ila xurujin min sabil, ndax am na wenn yoon, benn pexe bu nuy def ba génn dellu àddina, ndax mu toppaat fa Yàlla lu nu jariñ? La loolu du am. Dellu àddina moom pour liggéeyaati du am. Zalikum, seen loolu, mbugal boobu tax ñooñu di wax loolu, bi annahu, sababam mooy ni ñoom day, ida duiya allahu waxdahu, bu ñu masee woote bi Yàlla moom dong, woote jëme ci Yàlla, jaamu Yàlla dong, kafartum, ngeen weddi ne fala budda, ay shuraka day am. Wa in yushrak bihi, te bu ñu bokkaaleeg Yàlla dara, woote jooju diine, tuuminu, ngeen daal di gëm diine shirk. Fal xukmu, atte bi nag ci bugal gi, lillahi, ñeel na Yàlla, al aliyi, ku kawe, al kabiri, ku mag, kenn mënu koo jël. Huwa alladi, mooy ki nga xam ne yuriikum ayaati, moo leen di wan ay ayaatam, dalailu tawxidam. Sanurihim ayatina fi l afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Yàlla ne danaa leen wan suñuy aaya fi l afaaqi, ci gox yépp, wa fi anfusikum, ak ci seen bopp. Ndax nit bu xooloon aayaati Yàlla yi ci boppam, ci zaahiram ak baatinam, de mën na ko doy ba dootu jar muy seeti fenn pour xam Yàlla. Qaala taala: wa fi anfusikum afala tubsirun. Li nit làmboo ci zaahiram ak baatinam ak ay cëram yu feeñ ak mboolem cër yi rek ci biir ak bitti doy na kéemaan. Waaye nag yeneen yi dul ay cër moo gën a tee yéeme sax, xel ak xalaat ak ay bawaatini doom aadama, ay umuurul baatini ci doom aadama, loolu moo gën a tee yéeme. Wa yunazzilu lakum min as-samaa'i rizqan, moo leen di wàcceel wërsëg bu jóge ci asamaan, ndoxum taw.
Wa maa yatazakkaru du waaru ci aayaat yooyu ba jëriñoo ci, ba xamee ci boroomam, illa man yuniibu, lu dul kuy dellu génn ci shirk, dellu ci tawxid, kooku mooy mën a waaru. Fadu llaha, kon ñaan leen Yàlla, muxlisiina lahu ddin, maanaa udu llaha ubudu, ndax am na fu ñu ne adduaau muxul ibaada, dégg nga, ñaan ibaadatu dañ koy tuddee ñaan, ñaan ibaadatu la. Qaala taala: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Teg ca: inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. La mu santaane fii mooy ñaan leen ma nangul leen. Amaa ñi ma rëyloo jaamu nag, kooku ba tey zaahiram wallahu aalam, xëy na ibadatu gi mooy ñaan googu mu santaane, ñaan leen ma ma may leen. Ñi nga xam dañ ma rëyloo jaamu moom danañu dugg jahannam. Fadu llaha muxlisina lahu diina, ngeen di ko sellalal diine ci shirk. Walaw kariha alkafirun, doonte yéefar yi bañ nañu loolu, gis leen ngeen wuteeg ñoom, ngeen di ixlaas seen ibaada ñeel Yàlla, bu leen naqareet, moo xam Yàlla na leen rey, waaye day yéen nekk leen ci loolu. Rafiu darajaat, Yàlla mooy ki nga xam ni mooy ku màgg ay sifaatam, kon ku kawey darajaat la. Wala rafiu darajaat mooy rafiu darajaati almuminina fi ljanna, looloot firee nañu ko ko. Maanaam kon darajaat yi muy kaweelal jullit ñi rafiatun la, yu kawe la. Rafiu darajaat. Zul arsh moo di boroom arsh, moo bind arsh. Dégg nga? Yulqi ruuxa mooy sànni ak waxyoom, di ko waxyu, ala min amrihi, ci mbiram, ci waxam, moo koy sànni ala man yashaau, ci ku ko soob, min ibaadihi, ci jaamam yi, ci ñi nga xam ne ay ambiyaullahi. Liyunzira, ngir mu ragalloo ca nit ña, yawma talaaqi, bisu daje ba nga xam ni ku nekk dana fa daje keneen. Talaaqi alxalq, ahlu samawati wa ahlul ard, dégg nga, aabid ak maabud, zalim ak mazlum, qaatil ak maqtul, bisu daje baa ngoog, ñëppay daje. Yawma hum baarizoona, bis ba nga xamee ni ñoom way génn lañu ci seen bàmmeel ya ñu nekkoon. Boobu bis day laa yaxfa ala Allahi minhum shay'un, dara du ca làqu Yàlla ci seeni biir, dara, lépp seen lépp dana feeñ fa Yàlla. Su boobaa moo limanil mulkul yawma, tey bis bi lii xew, ku moom bis bi? Tont li lenn la, lillahi alwaxidi alqahar, ñeel na Yàlla mi kenn te note, moo moom bis boobu. Maliki yawmi ddin, ki moom bisu pay boobu. Waaw, bis yi dul bisu pay ni ki bisi jëf yi nu ne ci àddinaat, Yàllaa ko moom de. Waaye tey ku mu neex daal di yëngal sa përëg, naw sa bopp ni anal malik, anal malik, fii nga koy dégg ci àddina bi. Waaye anal malik, alaxira Yàlla rek moo ko fay wax. Moo tax kon, waaw, tey kuy buur nag, tey kuy malik, ana ñi daan wax ni ma anal malik démb? Amul. Limanil mulkul yawma, kan moo moom nguur gi tey, yawma alqiyama? Lillahi alwaxidi alqahar, laa jawaaba xayruhu. Amul beneen tont bu ñu mën tontoo lu dul nguur gi Yàlla mi waaxid di qahaar moo ko moom. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, tey bisu yawma alqiyama danañu fay bakkan bu ne la mu fàggu woon. Laa zulma al yawma, benn tooñ du am tey. Atte ba adl la Yàllay atte mbindeef. Inna Allaha sari'ul xisaab, Yàlla ku gaaw regle la. Nee ñu jaam yëpp dana leen regle ala qadri nisfi yawmin min ayaami dunya. Loolu dara gënu koo gaaw. Walaw shaa la jacala alxisaaba ka lamxi albasar aw huwa aqrab.
Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawm inna Allaha sari'ul hisab. Wa anzirhum, na nga leen ragal loo, avertir leen, yawmal azifati, bésub aji jege ji ñëw. Azifa wala moo di yawmal qiyaama, min azifa arraxiilu, maanaa qaruba, azifatu alqaribatu, azifa taraxulu, gayra anna rikaabana lamma tazul bi rixaalihi wa ka an qadi. Azifa qaruba, azifatil azifatu, aji jege ji te mooy yowmal qiyaama jege na. Li anna kulla aatin aat, loo xam ne lu dikk la faw, waaye boo ni dikk na ba noppi rek. Idil qulubu, ba nga xamee ne xol ya, na nga leen ragalloo yowmal azifati, bisu yowmal qiyaam boobu nga xam ne jege si na, ndax day dikk qat an, kon jege na. Idil qulubu, ba ngay xam ne xol ya foofu la dal xanaajiri, ma nga naaw jëm kaw ba tafu ca xanjar ci booli. Nit bu tiitee xolam day fugg jëm kaw, su tafoo ca kaw day mujj dootu mën a wax sax, su dee wax mel ni kuy bëgg a xaaxtandiku te du ko mën a wax. Idil quluub la dal xanaajir, ba nga xamee ne xol yaa nga fugg ngir tiit, tafu ca xanjara ci baat yi. Kaazimiina, ñu di way fees ak njàqare. Maa li zaalimiina, ñeelul way tooñ ñooñu far yooyu, min xamiimin, benn soppe bu leen di jariñ, koo xam ne cofeelam ga dana leen mën xettali, wala shafiin, du jegee ni kenn ku leen ramm, ndax ki dee aale kuf kenn du ko ramm. Wala shafiin, du jegee ni kuy def intervention koo xam ne taaw des na ko nangul la muy sàkku ci xaritam, déet, amul. Yaalamu, Yàlla moo xam, day xam xaainatal ayun, maanaam xaainatul ayun mooy sàcc xool jëm ci lu araam. Loolu Yàlla xam na ko. Aji war ci bëti te mooy dafa sàcc. Am na ñuy wax ne xaainatu fi kal aafiyati faidatun bi maana al masdar, mel ni kon xiyaanatal ayun, war gi bët yi war, nga xam ne xaainatu kon taxawaayu masdar la taxawe, ni ki aafiyatu. Loolu ñàkkul ñu koy wax. Waaye nag xaainatul ayun bi maana ismil faayil mooy aji war ci bët yi. Kon maanaa yi seen marji, ñaari tawil yi seen marji benn rek la. Moo xam aji war ci bët yi di xool lu araam, wala xam na war gi bët yi war ci xool lu araam, benn maanaa marji bi benn. Wa maa taxfa sudur, ak la dënn yi xol yi nëbb, bët yi feeñalu ko, lamiñ feeñalu ko it, loolaat Yàlla xam na ko. Kon day li mën a arrangé nit faw mbiram baax, Yàlla nañ ko Yàlla may, mooy taqwa fi sudur, taqwallahi, loolu dong moo mën a matale. Amma leneen lu dul taqwa munta matale, ndax la nga xam ni Yàlla nga ko xam ci biir xol yi, kooku kat taqwa dong moo fa mën a arrangé borom ba yemale ko de, waaye police mënatu ca dara. Wallahu yaqdi bil xaq, Yàlla rek moo di atte dëgg. Walladina yad'uuna min duni, ña ñuy jaamu lu dul Yàlla, ñoom kuffaari Màkka, ña ñuy jaamu te mooy xiram ya, laa yaqduuna bi cheyin, ñooña duñu atte dara, kon yelloo wuñu jaamu. Inna Allaha huwa samiu albasir, Yàlla mooy kii dégg seen wax, Mooy ki gis seeni jëf, moo leen di fay. Awalam yasiru fil ardi, moo ndax demuñu jaar ci suuf ci réew yii ne, fa yanduru, te ñuy seet, kayfa kaana, nan la nekkoon, aqibatu alladina min qablihim, mujj gaañe leen fi jëkkoon te de lii ngi ñu nekkee ca lañu nekkoon ba seen mujj ga fekk leen ca, te mooy kazzabu rusula, weddi nañu yonent Yàlla, Yàlla alak leen bi zunubihim. Loolu mooy ña leen jëkkoon. Ndax seetuñu, ja doxuñu ci suuf seet gent yi ñooñu dëkke woon, di ko waxtaane, fii moo doon diyaaru qawmi kaza, moo doon baladu nangam, bilaadu Samud, bilaadu Aad. Kaanu nekkoon nañu ñoom ñu jëkk ñooña, min qablihim la leen jëkk. Kaanu te ñu nekkoon nañoo hum ñooña ashadda minhum, gën a tarle ñoom Quraysh yile, quwwatan ci kàttan, wa athaaran fil ardi, ak i jeexit yu ñu ba fi suuf seen gannaaw, yoo xam ne ku fa xam ne boroomi doole fi dëkkoon, yoo xam ne seen asaar yii day Quraysh amaguñu lu mu toll noonu ci àddina. Te ñoo leen ëppale yooyu bon min masaania wa qusuur. Fa axadahum allahu, Yàlla jàppe leen, bugale leen bi dunubihim, ci seen bàkkaar. Sakantuma ñi nga xam ne ñoom gën nañoo tuuti loolu te mooy Quraysh. Wa ma kaana allahu, Yàlla, wa ma kaana lahum, ñeelu leen, min waaqin, kenn ku leen di fegal min Allahi, ci mbugalu Yàlla, amul ku leen ko mën fegal. Zalika, loolu, bi annahum, sababam mooy ni ñoom, kaanat taatihim rusuluhum bil bayinaat, seeni yonent yi dañu laan daan indil ay mucjisaat, mu nekk preuve yu bir, bayinaat yu bir yu tegtale seenu dëggu ci woote risaala. Fa kafaru, ñu weddi leen. Fa axadahum allahu bi dunubihim, Yàlla alaga leen seen, fa axadahum allahu. Inna Allaha, wër na ni Yàlla, innahu, moom Yàlla, qawiyun, ku am doole la, shadidul iqaabi, te it ku tar mbugal la. Wa laqad arsalna Muusa, yónni woon nanu Muusa, bi ayatina, ak sunuy preuve, ayatuna tisi, bi sultaanin mubinin, ci maanaam preuve bu bir, burhanun bayyinun zahir, te mooy mujizaatam yi. Ñu yebal ko ila Firawn pour mu woo ko, wa Haamaan ak Haamaan, maanaam kilifa gouvernement, wa Qaaruun ak Qaaruun, boroom alal ji, doole ji, doole alal ji bare ja. Ñu fa qaalu, ñu wax ñoom yéefar yooyu weddi Muusaa ni saaxirun, ab jabarkat la, kadaabun, fenkat la. Falamma jaahum bil xaq, ba nga xamee ni andil na leen ak dëgg, min indina, gu jóge fi nun, qaalu, ñu ni uqtulu abnaahum, uqtulu abnaa alladina kaanu maahum, na ngeen rey doomi yu góor, doom yu góor yi gëm Muusa ànd ak moom ci bani Israil, rey leen doom ju góor ju ñu jur. Wastaxyu nisaahum, te ngeen desal fi seen doom yu jigéen ñuy dund nekk ay nisaa ëllëg. Wa ma kayd, loolu nag pexe mu bon la. Wa ma kaydul kaafirina illa fi dalal, pexem yéefar yi mujjul fenn lu dul ci alkande. Wa qaala Firawnu, Firawnu ci boppam bi, zaruni aqtul Muusa, bàyyi leen ma ma rey Muusa mii. Ndax nee na dañu ko daan jéem a fekk bañ mu rey ko. Mu ni baleen ma ma rey ko, wal yad'u rabbahu, na woo boroomam bi muy woote ni moo koy tere mbugal, na ko woo, bàyyi leen ma ma rey ko. Inni axaafu an yubaddila diinakum, ndax suñu ko reyul de, man damay jàq ni dana soppi seen diine ji, weccartaan leen jeneen diine ju bokkut ak ji ngeen ne, li ngeen doon. Te diine ji kat mooy ñoom dañu daan jaamu Firawn. Moo tax mu naan leen maa lakum min ilahin gayri, amu leen ilaah bu ngeen war a jaamu bu dul man de. La hawla wala quwwata.
Wa an yuzhira, te dama ragal mu feeñal fil ardi ci réew mi alfasaada ak yàqu, mu feeñal ak yàq ci kaw suuf, ci di rey ak di def leneen suñu ko bàyyee ba mu am doole ji mu bëgg. Wa qaala Muusa, Muusa wax ni inni ustu bi rabbi wa rabbikum, maa ngi làqu ci sama ki nga xam ne mooy sama borom di seen borom, maa ngi làqu ci moom, min kulli, maa ngi wuta mucc ci moom, min kulli mutakabbirin, ci jépp aji rëylu joo xam ne laa yuminu du gëm bi yawmil xisaabi, ci bisu regle ba. Seen première mooy Firawna ci bopp. Wa qaala rajulun muminun, benn waay bu gëm Yàlla, gëm Muusa, min aali Firawna, bokk ci famille Firawna, koo xam ne it yaktumu imaanahu, day nëbb ngëmam nag, yaktumu imaanahu, mu mujje ko ngir su ko dawaloon door ni min aali Firawna. Kon bu noonu wa qaala rajulun muminun yaktumu imaanahu min aali Firawna, kon dañu naan waay ju gëm la te ngëm ga nag da ko doon nëbb aalu Firawna. Waaye kon waajooju ban famille la bokk duñu ko xam. Laay ji nag ni mu ko waxee dana tax nu xam famille bu waa ji bokk. Waaja ci aalu Firawna mooy famille. Kon looloo tax ci taqdimul baad al maamulaat li baad, bu ca nukta boobu amee fokk ñu bàyyee ko xel sàmmoonteeg moom. Rajulun muminun maamul la, ndax qaala rajulun moo di faa'ilu qaal, kon moom maamul maamul la. Yi ci des ay naatu rajulun, naatu maamul la, naat la man ootam doon la doon, su dee mafool mafool la, su dee faayil faayil. Kon nag maamulaat yi ne wa baad al maamulaati yuqaddamu ala baad in kaana fi taqdimi baadiha ixlaalan bil maana al maqsuudi bayaanu, bi xilaafi ida uxira wa quddima. Niki fii qaala rajulun muminun min ali, benn sifa ngoog, min ali Firawna beneen a ngoog, yaktumu imaanahu joo xam ne day nëbb ngëmam beneen a ngoog. Suñu ko dawaloon ni yaktu rajulun muminun yaktumu imaanahu min ali Firawna, kon kenn du xam waa ji moom ban famille la bokk, ndax dañu ne rek day nëbb ngëm ga kër Firawna. Waaye nag su ne xaala rajulun muminun, waaye ju gëm wax na koo xam ne yaktumu imaanahu dafay nëbb ngëmam, ñëpp la koy nëbb. Waaja nag min ali Firawna ma ngi bokk ci famille Firawna. Seetal suñu dawaloon jeesi fa, kon loolu dëgg ko dégg. Mu wax lan? Ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah, waaye yéen da ngeen a nar a rey waajoo xam ne dara taxul ngeen rey ko lu dul kat an yaqula rabbi Allah, mu ne rek Yàlla de man mooy sama borom, moom laa war jaam. Loolu jërul la rey nit. Wa qad, surtout waxuma laak wa qad jaakum bil bayinaati min rabbikum, te moom andi na leen pro yu bir yu jóge ci seen borom yoo xam ne ku ko seet day war a xam ne li mu wax dëgg. Te itam yor ca dolli moom fa in yakku kaadiban, su fekkee ni ci nattale ni ngeen jàppe ni waxul dëgg, su fekkee day fen itam, waaye fa alayhi kadibuhu, kon ay fenam ci kawam lay këpp rek ëllëg. Kon it ba tey jarul la rey. Wa in yakku saadiqan, te nag wóorul, mën na am it mu wax dëgg de. Wa in yakku saadiqan, te su fekkee dafa wax dëgg nag, deke Yàlla ko yónni, fokk yusibkum baadu alladi yaidukum, il faut lenn ci li mu leen di tëkkoo dana dal ngeen gis ko de, mbugal bi day ñëw. Kon kii jarul la engagé, nañ ko ba su dee dafa fen baax na, fen yi ci boppam lay këpp. Su fekkee dafa wax dëgg te loolu mën na am, kon fokk li mu leen di wax dana dikk de, kon bu leen ko rey. Loolu la waaja gëm wax. Inna Allaha, Yàlla nag wër na ni laa yahdi, du gindi, man huwa musrifun, ci koo xam ne ku ëppal la ci jaamu gi muy jaamu lu dul Yàlla, mushrik la, kaddaabun, fenkat la buy fenal Yàlla. Yaa qawmi, yéen bokk yi, dëgg la naam, lakumul mulkul yawma zahirina fil ard, tey yéen a moom nguur, yéen a not ci kaw addina ji ngeen ne réew yi ngeen ne yéen a fi not.
Lakumul mulkul yawma, am ngeen nguur tey, zahirina fil ardi, di way not ci réew mi, réewu Misra. Fa man yansuruna, waaye kan moo nuy dimbali, min ba'sillahi, ci mbugalu Yàlla, in jaana, bu nu dikkalee? Moom réewu Misra kat taxula mën a arraché mbugalu Yàlla muy dikk de. Kon jàpp leen ni yéen a moom nguur gi tey sax, yéen a not ci Misra gi, waaye kan moo nuy dimbali dinu fegal mbugalu Yàlla bu dikkee? Maa uriikum illa ma ara, wanu ma leen dara kat lu dul li ma gis, ni ma ko gisee rek laa leen ko wax. Wa ma ahdiikum, gindi wu ma leen it, illa sabila rachad, lu dul yoonu njub yu nga xam ni ci la njëriñ nekk, Yàlla na ngeen ko dégg. Wa qaala alladi amana, ka gëmoon wax ni, qaala Firawnu, maanaam Firawnu moo wax li laa ni, qaala Firawnu maa uriikum illa ma ara, li ma xalaat laa leen wax. Wa ma ahdiikum illa sabila rachad, comme ni mu ko gise moom. Wa qaala alladi amana, waa ji gëmoon dellu wax ni yaa qawm, wa qaala alladi amana yaa qawmi inni axaafu alaykum misla yawmi al ahzab. Man day maa ngi leen di jàqal su ngeen continuer ci li ngeen ne, maa ngi leen di ragalal bis bu mel ni yawmul ahzabi, bisu kuréel yi, xismun baada xisbin. Mooy lan ahzaab ya? Misla dabi qawmi Noox, kem aaday nitu Noox ya ca seen kufru ga ak mbugalu Yàlla mu rëy ma ngeen déggoon. Wa aadin, ak aad, seen kufru ga ak seen mbugal ma ngeen déggoon. Wa samuud, xisbun baada xisbin, laxzaab yooyu. Walladina min baadihim, ak ñi ci seen gannaaw bare nañu bare goog laa yaclamuhum illa Allah. Jaa'athum rusuluhum bilbayinat faraddu aydiyahum fi afwaahihim kama fi surati Ibrahim alayhi salaam. Wa ma Allahu, te Yàlla doonul, nekkut, yuridu zulman lil ibad, Yàlla doonul kuy wut tooñ jaam yi. Wa ma rabbuka bi zalaamin lil abid. Wa yaa qawmi inni axaafu alaykum, man de maa ngi leen di jàqal yawma tanaadi, bisu woo ante ba, yawma yunaadi l munaadi, bisu yawma alqiyaama, yawma tanaadi, yawma tuwalluuna mudbirina, bis ba ngeen di dëdd du mooyu, min mawqifi alxisaab ila annaar, bis boobu ngeen di dëdd jóge fa ñu doon attee jëm safara. Man de maa ngi jàq boobu bis. Maa lakum min Allahi min aasim, amuleen booba kenn ku leen di mbugal, musal ci mbugalub Yàlla. Wa man yudlilillahu fa ma lahu min haad, day fekk ni ku Yàlla sànk daal amul kenn ku koy mën a gindee te rek. Wa laqad jaakum Yusufu min qabl, te bu jëkk Yusuf dikkaloon na leen. Man Yusuf min qablu? Yusuf min qabli Muusa, wa huwa Yusuf ibnu Yaqub fi qawli Umar ila zamani Muusa, aw wala Yusuf ibnu Ibrahim ibnu Yusuf ibnu Yaqub, nga xam ne Yusufu ñaareel boobu kon sëtu Yusuf la. Am na ñu ne moomu Yusufa du Yusufa bu jëkk doomu Yaqub, déedéet, Yusufa sëtu Yusuf doomu Yaqub, te mooy Yusuf ibnu Ibrahim ibnu Yusuf ibnu Yaqub fi qawlin, ci beneen wax. Yusuf dikkaloon na leen bil bayinaati, ci mucjisaat yu bir. Fa ma ziltum fi shakkin mimma jaakum bi, ngeen continuer ci weddi sikk sàkk la mu leen andi, gëmu leen ko, xatta continuer ci seen weddi, xatta ida halaka, ba ba mu deexee, qultum, ngeen wax ni way noppalu nanu, lan yab'asa Allahu min baadihi rasulan, Yàlla dootu yónni yonent gannaawam, noppalu na ci woote Yàlla ne, Yàlla ne, Yàlla bu leen jàmm. Waaye kadalika, comme noonu ñu ala sànk, ni sànke woon ñooñu, noonu yudillu llahu, noonu la Yàllay sànke man huwa musrifun, képp koo xam ne ku ëppal la ci shirkam bi mu ne, murtaabun, ku sikki sàkka la ci diine Yàlla di ko weddi.
Alladina yujaadiluuna, ñi nga xam ne dañuy dàggeente fi ayaatillahi, ci aay Yàlla yi, mujizaatam yi, bi xayri sultaanin, ci lu dul preuve bu ñu am, ci lu dul preuve boo xam ne ataahum, dikkal na leen. Kabura, màgg na torop, maqtan, ci am mer, indallahi, mu li fa Yàlla mu mu leen mere, wa inda alladina amanu, ñi gëm diine Yàlla, ñoom ñëpp mer ma ñu mere yéefar yooyu. Kabura, mer ma leen Yàlla mere màgg na lool. Kabura fi'lu taajub, ma akbar, ndaw rëy, ndaw mer. Amma fi'lu cosaanam fa'ila bil kasri la war doon, kabira yakbaru, wa bidaaran an yakbaru, kabira yakbaru, kooku mooy màgg na, màgge na. Maanaam seen jidaal dàggee googu ci lu dul pro, nee na mer mu Yàlla mu màgg la leen di andil. Naudu billah. Ak jéppi, maqt ashaddul buxdi mooy jéppi, ndax mere nit mën na bañ a yegg ci jéppi ko, ndax jéppi moom mer mu sax lay indi. Maqtan, ci am mer, indallahi, fa Yàlla, wa inda alladina amanu, naka noonu fi ñi boroom iman billahi it jéppi nañu leen. Kadalika, comme noonu leen Yàlla sànke, noonu yatba'u, lay tëje, allahu Yàlla, ala qalbi kulli mutakabbirin, ci xolu képp ku rëylu, jabbaarin, ku dëng, ku noonoo dëgg, jabbaar, boroom doole ju dëng. Wa qaala firawnu, ne Firawnu wax na ci ay xamaaqaatam ni: yaa Haamaanu, yow Haamaanu, chef de gouvernement, ibni lii, tabaxal ma, majaas la, nde Haamaan sababun wa aamirun la mubaashirun lil binaa. Tabaxal ma, majaasu mursal la. Ibni lii sarxan, tabaxal ma ab sarx, étage bu kawe, tabax bu kawe. Laalliya, bu ma ci yégee, ndax Yàlla man maa ngi yaakaar ndax ablugu, ma jot, al asbaaba, yoon ya, asbaaba samawaati, ay yooni asamaan, dégg nga, yoon ya cay mën a àggale, dama yaakaar su ma ci yéegee ba mën a àgg ci yooni asamaan yooyu. Fa attalia, ndax sax ma mën faa xoole, yër, ila ilahi Musa, ci ilaaham bi moom boo ko laajee mun sama boroom a ngi ci asamaan, te man gëmuma ko, waaye bu ma yéegee ndax ma seet ko ba xam wax na dëggam déet. Kooku moo di xamaaqatu Firawna dëgg. Rawatina nag su fekkee ni attalia da koo nasab, nga xam ni jawaabu tamanni la, kon laalliya li tamanni moo tax muy nasab. Kon loolu moo gën a tegtale ndofam, su fekkee ma ngi am yaakaar di mébét pour dem ba xool Yàlla. Wa inni la azunnuhu kaadiban, man daal dama ko jortoone day fen, waaye asamaan si kenn nekku ci. Wa kadalika, comme noonu, zuyyina li Firawna suu amali, noonu la seytaane rafetalale Firawna lu ñaaw, lu bon li muy def, fa ra'aahu xasanan, mu defee lu rafet la. Wa sudda an sabil, looloo taxit ci loolu lañ ko seytaane wëlbati, mu wacc yoonu gindeeku. Wa maa kaydu Firawna, pexem Firawna nekkut, illaa fi tabaabin, lu dul ci perte rek, tabaabul xasaar. Wa qaala alladi aamana, nee na jullit ba nga xam ne moo gëmoon te nu tuddoon ko démb ci aalu Firawna, mu ni: yaa qawmi, yéen bokk yi, ittabi'uuni, topp leen ma ci li ma leen di laabiiree, ngeen bàyyi Muusaa ak mbiram te dëggal ko. Ahdikum, su ko defee bu ngeen ma toppee de, ban danaa leen teg ci sabila rashaadi, yoonu jub woo xam ne mooy am njëriñ ëllëg. Yaa qawmi, yéen bokk yi, mu takraar ko, innama haadihi alxayaatu dunya, nee na dundu àddina bii nekkut dara lu dul mataaun,
Lu ñuy xéewloo tuuti, yutamattau biha wa tazul, dafay dañ rek. Loolu moo di mataa, loo xam ne mën nga ci jëriñu léegi rek waaye du sax. Loolu la arab tudde mataa. Dundu àddina noonu la. Wa inna al axirati, alaxira nag, hiya moom daarul qaraar, mooy kër gu sax gu fixe, xéewalam dootu dañ mukk, te Yàlla tere ku ca am mbugalit dana yàgg. Man amila sayyi'atan, képp ku def lu ñaaw, fala yujza illa mislaha, kenn du ko fay lu dul lu tol ni moom, kenn du ko yokk. Wa man amila saalihan, ku def lu baax, min zakarin, moo xam ku góor a ko def, aw unsaa, wala ku jigéen a ko def, ndax sari ab lislaam góor ak jigéen la yemale ci takaalif yi. Wa huwa, te moom, muminun, muy ku gëm, ndax sartu jëriñoo ngëm ci àllaaxira kat mooy imaan fii ci àddina. Looloo tax yéefar du jëriñoo ay jëfam ci àllaaxira. Fa ulaayika, kon ñooñu, yadxuluuna jannata, danañu dugg aljanna, yursaquuna fiiha, ñu di leen fa wërsëgale wërsëg wu yaatu, bi xayri xisaab, ci lu dulug regle, yemul fenn. Wa yaa qawmi, te yéen bokk yi, waaja mooy wax ba tey, waaw, maa liya ad'ukum ila najaati, man lu tax ma dëkkee leen a woo jëme leen ci mucc, wa tad'uuna nii, yéen ngeen di ma wooxe ila naari, jëm safara. Nun loome nanu ay mbir de, maa ngi leen woo jëm ci mucc ci alkande, yéen ngeen di ma woo pour dugg safara. Mel na dañu ko ni mu yow itam kaay nu dugg safara, ku la ko mas a wax? Mu ni ah, li ngeen ma wookat mooy loolu rek. Tad'uuna nii, yéen a ngi may woo, li akfura, pour ma ànd ak yéen nu weddi, billaahi, ci Yàlla, wa ushrika bihi, te ma bokkaaleeg moom, maa loo xam ne laysa lii, ñeeluma, bihi, ca loola, ca bokkaale ga, yelloo jaamu ga, ilmun, benn xam-xam. Kon nag yéen a ngi may woo ci, dégg nga, ma weddi Yàlla, jaamu lu dul Yàlla. Loolu kat mooy maanaam rek kaay dugg safara. Moo tax man leen lu tax ma di leen woo jëme ci mucc, ngeen di ma woo jëme safara. Mu dellu firi ko loolu na muy amee, woo nit kaay dugg safara, ku koy wax, ah, tad'uuna nii li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bi, loolu mooy aynu kaay dugg safara. Wa ana man ad'ukum, maa ngi leen di woo, ilal azizi, jëme ci jaamu ko wegu ki, alxafaari, kuy jéggalekatu bàkkaar. Kon man it li ma def mooy kaay leen mucc. Laa jarama cëg dëgg daal, ana ma tad'uuna ni ilayhi, yéen li ngeen ma woo jëme ci te mooy jaamu lu dul Yàlla, laysa lahu daawatun, ñeelu ko, dégg nga, ak woot bu ñuy wuyu, kenn waru ko wuyu daal. Laysa lahu daawatu, istijaabatu daawa, doonul ñun kenn war a wuyu fi dunya wala fi laaxira. Wa anna maradanaa, te sunu delluwaay nun ñépp, ilallahi, fa Yàlla rekk la jëm. Wa anna al musrifiina, te ñi nga xam ni ñoo ëppal, ñooy yéefar yi, hum ñoom asxaabu naari, ñoo di doon waa safara ëllëg. Tey nag fa sa tadkuroona, da ngeen ma sa fàttaliku, maa aqulu lakum, lii ma leen di wax. Bis dana dikk kutt boo xam ni lii ma leen di wax da ngeen ci teg seen bët. Wa ufawidu amriya ilallahi, man nag maa ngi joyal sama mbir jëme ci Yàlla. Atawakkalu ala Allah, inna Allaha, ndax Yàlla, basirun, ku gis ku xam la, bil ibaadi, ci jaam yi. Dégg nga, su ko defee nag ñu daldi ko tëkku nag, ni ko nag dañu lay def nangam ak i nangam, ndéem dangaa nar a wuuteeg sunu diine ji. Lañu ko doon tëkkoo, fa waqaahu laahu, kooka Yàlla fegal na ko sayyi'aati ma makaru, seen bon boni pexe ya ñu ko doon fexeel ba koo rey. Wa xaaqa, wàcc na, bi aali Firawn, Firawna ak qawmam, wàcc na ci ñoom suu ul azaabi, taru mbugal, te mooy labal ga ca géej ga. Annaaru, gannaaw ga lu ca topp dugg safara itam gannaaw mbugalu àddina bi. Yu'raduuna alayha, ñu di leen ca andi, di leen ca lakk, xuduwan wa ashiyan, suba ak ngoon, toujours ñu dëkk ca. Wa yawma taqumu saatu, bés ba saa di taxaw, ñu ni leen udxuloo, dugg leen, ala Firawna ashaddal azab, lu gën a tar ci mbugal mooy këru safara, azaabu jahannam. Wa id yataxaajoona, tuddal ba ñu dee dàggente ñoom kuffaar ya, fi naari, ca biir safara. Fa yaquulu, di wax, addu'afaau, ña néew doole, ña nga xam ne ñoo daan toppekat yi ñu daan féraw di yóbbu ci jaamu lu dul Yàlla, ñuy wax lilladina stakbaru, ñeel ña rëylu woon, mooy kilifay kuffaar ya ak woroom doole ya,
Ñoo daan xëcce jëme ci kéefar. Ñu ni leen: inna kunna lakum tabaan, nun de wóor na ni nun danoo nekkoon ñu leen topp, ñu leen di topp rek. Yéen la nu nekkoon di topp, lu ngeen nu jëme nu jëm ci. Waaw, kon xanaa war na am dara lu ngeen nu njukkale. Fa hal antum, moo ndax kon yéen, muxnuuna anna, ñu nuy jañal ngeen, nasiban, ab cër, juz'an, doonte dara ngeen wàññil nu ko, mina naar. Ñoom xëy na yaakaaruñu ñu dindi fegal leen mbugalu safara lépp, loolu kay xalaatuñu ko, waaye dañ defe ni ñoom ñii leen daan jëriñoo ci àddina, ndax du ngeen nu wàññil dara ci juz'an, nasiban mina naar, ci mbugalu safara. Qaala alladina stakbaru, ña rëylu woon ni leen: inna kullun fiha, nun ñépp kat ci safara la nu xala nekk. Inna Allaha, ndax Yàlla, qad xakama, atte na ba joyal atteem, bayna al ibaadi, diggante jaam yi, mooy dugal na ñee aljanna ñi muuminoon, dugal na ñii safara, pare na ci atte bi kat. La hawla wala quwwata illa billah. Wa qaala alladina fi naari, gaañe ca safara ñu wax ni, li xasanati jahannama, ñeel gaa ñi nga xam ne ñoo amee sirwéyab jahannam, ñu ni leen: ud'u rabbakum, ñaanal leen nu seen boroom, yuxaffif anna, mu woyofalal nu, yawman, benn bis rek, qadra yawmin min al azaabi, ci mbugal, nu noppalu tuuti mbugal. Qaalu, ñooña ni leen xasana: awalam takun, ndax nekkul woon, taatikum, doon leen dikkal, rusulukum, seen ndaw yi seen boroom yónni woon, yonentam yi ci yéen, ñu andi loon leen bil bayyinaati, ci ay pro mujisaat yu tegtale ni lii ku Yàlla yónniwul mënu koo andi? Loolu amul woon? Qaalu bala, ñu ni aha kay, andi woon nañu ko kay. Qaalu, ñooña ni leen kon, kon fad'u, ñaanal leen seen bopp yéen, nun dunu rammu yéefar. Yàlla ni: wa ma du'aa'ul kaafiriina, deenu ñaanug yéefar yooyu, loolu ñuy ñaan, illa fi dalalin, lu dul ci niin, ci cànkute, adam. Nee na seen ñaan googu du dikk dara. Inna lanansuru rusulana, nun wóor na ma ni nooy dimbali sunu yonent, walladina amanu, ak ñi gëm Yàlla ak yonentam yi, fil xayaati dunya, ci dundu àddina, noo leen di dimbali. Wa yawma yaquumul ashhaadu, ak bis ba seede yi di taxaw, te mooy malaaka yi di seedeel yonent yi seen jotal, di seedeel yéefar yi seen yeddi. Seedekat yi ba ñuy taxaw foofaat, Yàlla moo fay dimbali alladina amanu, Yàlla nanu ca bokk. Yawma laa yanfa'u, bis ba nga xamee ni du jariñ, azzaalimiina, way tooñ ñooñu, maadiratuhum, layt ya ñuy xala lay du leen fa jariñ dara. Walahum, ñeel na leen, allaanatu, am rëbbum Yàlla, dégg nga, soreel yërmande. Walahum, ñeel na leen, suu daari, bonu kër gu mujj, mooy këru safara rek, siddatu azabiha. Suu daari, bon bonu kër ga alaxira, suu daar mooy azabuha. Wa laqad aataynaa, wallaay joxoon nanu Muusa alhuda, téereb gindee ba di Tawraat ak mujizaatam yi. Wa awrasnaa, noo donnloo bani Israila ci gannaaw Muusa, noo leen donnloo alkitaaba, téere Tawraat ba. Hudan, mu nekk lu doon gindee, wa zikraa, te nekk di ak waar, li ulil albaabi, ñeer woloom xel yi, ndax ñoom ñépp la ñuy waar de, waaye ulul albaab rek moo koy jëriñoo. Moo tax bu ñu waxee nag la ibratan li ulil albaab, li annahum almuntaficuuna bil idaat, boroom xel yi. Fasbir, muñal. Inna waadallahi, wóor na ni daalub Yàlla, yow Muhammad lay waxal, muñal, sallallahu alayhi wa sallam. Daalu Yàlla ba mu la daal ni fokk mu dimbali gaayam yi, xaqun, lu sax la, lu am, te yow ci ñooñu nga bokk, yaag ñi la topp. Wastaghfir li dambik, na nga jéggalu sa bakkaar ngir ñi dikk sa gannaaw roy sunna soosu. Allahumma axfir li, allahumma axfir li. Bu ñu déggee nga di ko wax, ak ni ñu xam ni nga mel, fu ñu déggee nga yar leen ci astaghfirullah, astaghfirullah. Wastaghfir li dambika li yastanna bika ummatu. Wa sabbih, nga sàbbaa jullil, bi hamdi rabbika, di lamboo sant sa borom ci julli ga, bil ashi, ci ngoon, mooy gannaaw bu zawal tisbaar jotee jëm guddi, walibkaari, ak suba. Loolu kon mooy salawaatul xams, ijmaal na ko noonu, waaye nag sunna moo ko détaillé nag, fixé julli gu ne ci waxtoom, ba sàkkal ko daroori yóbbu muxtaar, ndax sunna mooy firi alquran moom.
Anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Yow wàccee nañu alquran ci yow, d'accord, su ko defee pour lan nag? Yow boo jógee nag nga saraal nit ñi nag, di leen leeralal li leen Yàlla wàcceel, nii ngeen ko war a defee, nii ngeen ko war a defee. Kon sunna moo firi alquran. Moo tax ku jàpp ci alquran bàyyi sunna doo dem mukk abadan. Inna alladina, war na ni ñi nga xam ne yu jaadiluuna fi ayatillahi, dañuy weddi di daggente ci alquran ya bi xayri sultaanin, ci lu dul preuve boo xam ne ataahum dikkal na leen. Ñooñu in fi sudurihim, nekkul ci seen dënn ya, in xarafu dàq la, maa fi sudurihim, laysa fi sudurihim, nekkul ci seen biir xol ya, illa kibrun, lu dul ak rëy rek ak tama, bëgg nekk ay kilifa, yilif nit ñi, sëpp leen, moo tax attanuñoo gëm téere Yàlla bi de. Kib rëy goo xam ne maahum bi baalixihi, doonuñu ñuy jot lañ ca bëgg mukk. Waaye yow fastaiz billahi, muslul ci Yàlla seenu ay, Yàlla musal la ca. Innahu, ni ki moom Yàlla, huwa moom assamiu, muy ki dégg seeni wax, albasiru, mooy ku gis seeni biir yépp. Nee na ñi doon weddi dekki, Yàlla nee na leen xanaa seetu leen la xalqu samaawaati, bind gi Yàlla bind asamaan yi, wal ard ak suuf, akbaru moo gën a rëy min xalqi naasi, ci bindu nit ñi. Su amee luy gën a jafe, kon bind asamaan ak suuf yi moo waroon gën jafe, bu dara doon jafe Yàlla. Moo gën a rëy bindaat nit ñi, dekkal leen yoonu ñaareel de. Walakin aksara naasi, waaye li ëpp ci nit ñi, te mooy kuffaari Makka, laa yaalamuuna, duñu xam loolu. Ñu ngi mel ni ñu gumbo tax. Wa maa yastawi, du yam, al ama, ki gumbo, wal basiiru, ak kiy gis. Mooy misaalu jullit ak yéefar. Walladina amanu wa amilu saalihaat, ba tey du yem itam ñi gëm di def lu baax, te mooy jullit ñi, dégg nga, mooy kiy def lu rafet. Walal musii'u, du jéeni ki ñaawal, laa ji zaida la. Walal musii'u. Qalilan ma tatadakkaruun wala yatadakkaruun, ñaari njàngin la. Lu tuuti ngeen di waaru, wala ñoom ñoo ñu neex lu tuut la ñuy waaru de, du ñu waaru. Qillatu ci waxu arab dana dikk bi maana nafyu mutlaqan. Inna saata, ni ki saa dikku yowmal qiyaam, la aatiyatun, luy ñëw la, laa rayba fiha, sikk sàkka nekku ca ci kuy gëm. Walakin aksara annaasi, waaye li ëpp ci nit ñi, laa yuminuuna, du ñu gëm, moo tax ñu weddi ko. Wa qaala rabbukum, seen boroom dafa ni, ud'uuni, ñaan leen ma, su ngeen ma ñaanee, astajib lakum, ma nangul leen seen ñaan. Ay ubuduuni, dégg nga, usibkum, nee ñu mooy jaamu leen, ma yool leen. Ud'uuni astajib lakum. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati, ñi nga xam ni nag dañoo rëy lu maa jaamu, sayadxuluuna jahannam, danañu dugg safara jahannama, daaxiriina, ñu di way torox foofa. Allahu alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne jaala lakumul layla, moo leen defal guddi, li taskunu fiihi, ngir ngeen di ci dal, reposé ci coonoy bëccëg yi. Wa nahaara, moo leen defal bëccëg, mubsiran, muy lu leer lu leen mën a gisloo. Dégg nga, ngeen jaar seen turuqul kasbi, ku ne xam yoon wa muy jaar dem ci mécceem. Loolu Yàlla moo leen ko defal. Kon guddi gi yërmande la, bëccëg bi xéewal la. Inna Allaha, ndax Yàlla, la du fadlin, boroom ngëneel la lu rëy, ala naasi, ci nit ñi, walakin aktar naasi, waaye kay li ëpp ci nit ñi rek, la yashkuruuna, ñoo dul sant xéewalu Yàlla. Waaye xéewalu Yàlla wër na leen boor bu ne. Zalikum allahu rabbukum, kookuy def loolu mooy Yàlla bi seen boroom. Xaaliqu kulli cheyin, mooy ki sàkk, mooy ki bind lu ne. Laa ilaha illa huwa, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom de. Fa anna tuufakuuna, nan lañu leen di wëlbatee ba ngeen di jéem xalaatu jaamu leneen lu dul Yàlla, ma qiyaamil barahin, ànd ak preuve yu wér yi nga xam ne tegtale na ni Yàlla rek la ñu war a jaamu. Kadalika, comme naka noonu, yoofaku la ñuy wëlbatee, alladina kaanu, ñi nga xam ne nekkoon nañu, yajhadoona, ñuy weddi, bi ayatillahi, ci aaya Yàlla yi. Allahu alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne
Jaala lakumul arda, moo leen defal suuf, qaraaran, mu nekk place saxukaay, tastaqirruuna fiha. Wa samaa, mu defal leen asamaan, binaan, mu mel ni tabax bu leen sëpp, saqfan, mel ni toiture noonu ci melo wi, sëpp leen. Wa sawwarakum, moo leen melal, jox melo yi ngeen mel. Fa ahsana suwarakum, mu rafetal seeni melo, yéen a dàq bàyyi may ay melo ak rab yi. Wa razaqakum, mu wërsëgale leen, min at-tayyibaati, ci wërsëg yu neex. Zalikumullahu, kooku seen kii def loolu day moo di Allahu Yàlla, rabbukum, seen boroom. Fa tabaarakallahu, Yàlla rëy na barke, takaasara xayruhu, rabbul aalamiina, moom mi boroom mbindeef. Huwa alxayu, mooy kiy dund, laa ilaha illa hu, amul ku ñu war jaamu ku dul moom. Fad'uuhu, kon jaamu leen ko, muxlisiina lahu diin, ngeen di ko sellalal seen diine ba shirk bañ ca am. Alhamdulillahi rabbil alamin, cant Yàlla boroom mbindeef yi rek moo ko moom, moo ko mat a jox. Qul, waxal ni, inni nuhiitu, man de terees na ma, an abuda alladina tad'uuna min dunillah, tere nañu ma may jaamu ñi ngeen di jaamu te du Yàlla. Lamma jaani albayinaatu, ba ma pro yi dikkalee dalailu tawxid, booba lañu ma tere nag man may jaamu li ngeen di jaamu. Dalailu tawxid yi ma dikkal bayinaat la, min rabbi, jóge fi sama borom. Wa umirtu, dees maa santit, an uslima, ma jébbal sama bopp, li rabbil alamin, ñeel borom bi defi. Wa huwa alladi xalaqakum, Yàlla mooy ki leen bind, min turaabin, ci suuf ci la bind seen baay bu jëkk Aadam. Summa min nutfatin, gannaaw ga doomi Aadama yi mu jaar leen ci ndoxu maniyu bi jóge ci seen baay. Summa min alaqatin, ndoxu maniyu gannaaw ga mu bind la bindaat goo xam ne ndoxu maniyu ba Yàlla moo ko bind aw suux. Summa yuxrijukum, topp mu génnee leen, tiflan, ngeen dëkk doom ju ndaw di door a génn, maanaam atfaal. Summa li tabluxu, gannaaw ga mu desal leen fi ba ngeen di mujj di jot, ashuddakum, seen waxtu am doole dëgg, takaamulu quwwatikum min athalathina masalan ila al arbain. Summa li takunu shuyuxan, gannaaw ga mu bàyyi leen fa ba ngeen nekk ay màggat, dellu di wàññiku. Dégg nga? Wa minkum, am na ci yéen ci biir loolu, man yutawaffa, koo xam ni dañu ko faat, min qablu, la jëkk loolu balay àgg foofu yépp, tàmbalee ca ba muy door a juddu, foofu ne am nañu fa faatu. Ajalan musamman, date bu ñu fixé, mooy waxtu wu ñu limité woo xam ni foofa kat ca ngeen di yem. Laallakum, ndax lee yéen, taaqiloona, ngeen xelu, dalailu tawxid, ba tax ngeen mën a gëm. Su ngeen xoolee loolu lépp, fi muy jaar ak nit ba mu nekkee ndox, fi étape yi mu jaar ba ñuy jot datu dee. Huwa alladi yuxyi wa yumiit, Yàlla mooy kiy dundal, mooy kiy rey. Fa ida qada amran, bu attee mbir, su ko namee atte rek, su namee amal dara, fa innama yaqulu lahu, du wax ni ko ludul kun, nekkal, fa yakunu, mu daldi nekk. Ndax qudra ak iraada fu mu dajee rek mawjuud daldi am fa saasa. Bu mu qudra mooy def ijaad, iraada mooy def taxsiis. Su ko defee mawjuud daldi am. Taxsiis gi mooy mu nekk nit, lu ko teewoon a nekk fas mbaa mu nekk suuf. Qudra gi mooy ijaad bi, iraada bi mooy taxsiis. Mawjuud, qudra gi daal di ko def, iraada bi daal di ko def nit, mbaa mu def ko xeer, mbaa mu def ko leneen. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Nee nañu kun fa yakun tamthilun la li surati nufusi alqudra wal irada. Gaaw a gaaw a sotti qudra Yàlla ak iraadaam ci lu mu fa ñu aju mu daal di am. Nee ñu loolu mooy maanaam kun fa yakun, ndax loolu nit xamul de lu ko gën a jege. Kun, loolu kenn mun la wax nit lu ko gën a jege, lu ko gën a gaaw a am. Alam tara, ndax xamu la, gisu la, ila alladina, xool ñi nga xam ne yu jaadiloona, dañuy dàggee fii ayatillahi, ñooñu annaa yusrafuun, nan lañu leen di wëlbatee walis ngëm. Alladina, ñi nga xam ne kaddabu bil kitaabi, dañoo weddi alquran, wa bi ma arsalna bi rusulana, ak mboolem lu nu mës a yónnee sunu yoneen yu jëkkee ci tawxid, weddi nañu ko.
Dekkeek yépp te kuffaaru Màkka ñooma. Fa sawfa yaalamuuna, danañu mas a xam. Idil axlaalu, ba nga xamee ni seen njoñi baat ya fi anaaqihim dana nekk ci seen loos. Wasalaasilu ak ceen ya ñu leen di jénge, dégg nga, yusxabuuna fil xamim, ñu di leen wetti ci jahannam bu tàng boobu. Summa fi naari yusjaroon, gannaaw ga ñu di leen lakk ci safara. Yuuqadoon, ñu di leen taal ñuy tàkk ci safara. Summa qiila lahum, gannaaw ga ñu ni leen, ayna ma kuntum tushrikuuna min dunillah, ana la ngeen daan jaamu lu dul Yàlla? Te mooy xeram, te mu jariñ leen dara. Qaalu, ñu ni, dallu anna, ñooña sànku nañu walis nu, gisatunu leen. Bal deet, lam nakun, nekkunu woon, nado on daan jaamu min qablu bu jëkk shay an dara. Seen xalaat toogul, ñu ni déedéet, nun sax jaamuñu woon dara. Ñi nga defee weddi googu dana leen jariña. Kazalika, naka noonu, yudillu llahu, la Yàlla di sànke alkaafirina, yéefari. Duñu mujje lu dul di jéem a weddi li ñu doon jaamu. Zalikum, seen mbugal boobu ñu ni leen, bima kuntum tafraxuuna fi l ardi, ma ngi amee ci sababu seen li ngeen daan bew di kontaan ci kaw suuf, bi gayril xaq, ci lu dul dëgg. Dégg nga, ca mooy bokkaale gi ngeen ne, wa bima kuntum tamraxuun, ak li ngeen nekkoon di xéewu ci ay moy Yàlla, di ci noos. Loolu moo waral loolu. Kon léegi udxulu abwaaba jahannama, dugg leen ci bunti safara jahannam, xaalidiina fiiha, ngeen di ca sax faw. Fa bi sa bon na torop maswal mutakabbirin, maanaa maswa ak mawa benn la, mooy seen nekkukaay ba ñuy ñibbi. Lu dul sawa fil makaani mooy tegtale ni dafa fay yàgg. Awa ilal makaani taxul nga mën a xam dana ca yàggam déet, waaye bu nee sawa fil makaani mooy yàgg na ca. Safara dañ fay am ay axqaab. Fasbir, kon muñal. Inna waadallahi, ni ki daal bi la Yàlla daal ni dana leen bugal, xaqun, dëgg la de, du dañ. Fa imma nuriyannaka, kon benn bu fekkee wan nanu la, baad alladi naiduhum, lenn ci li nu leen di daal di leen ko tëkkoo ci mbugal, am ci loo fekke fii bi ngay dund. Fa zaaka, kon baax na. Aw natawaffayannaka, wala su fekkee faat na la, demal te wóolu ni la Yàlla waxoon ay am. Kon it fa ilaynaa yurjauna, ci nun dong lañu leen di delloosi, dégg nga, nu di leen bugal. Kon mbugal gi moom du rate mukk. Wala qad arsalnaa, yónni woon nanu, rusulan, ay yonent, min qablika, la la jëkk.
Yónni woon nañu leen, minhum, am ci ñoom ñooña, man qasasnaa alayka, ñoo xam ni jàngat nanu leen ci yow, nga dégg leen. Ñooña 25 la ci Alquran. Moom lañ ci Alquran jàng seen xisa ci yonent alayhi salaam. 18 yépp ña nga sóoratu Lan'am. Ci aaya boo ne wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi, aaya yu tuuti ya ca topp, 20, maanaam 18 yonent tudd na leen ci. Mu des juróom ñaar, moo di Adam, Idris, Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, Huud ak Saalih ak Shuayb ak Zal Kifl. Juróom ñaar yooyu ñoo des ci saar yooyu. Yonent bi moom ñëw na ci Ali Imrana, ñëw ci suratul Ahzab, ñëw ci fudul foofu suratu Qitaal. Ay xam ngeen ko ci Alquran ay place. Minhum, am na ci ñoom it, man lam naqsus alayka, ñu nu jàngatul ci yow. Mën na am nag nga am ngeen jot ko gannaaw ga ci ahadisu yonent alayhi salaatu wassalaam, mën na am, wala ngeen jot ko ci yeneeni jotikaay daal ci ay axbaar. Nee nañu yónni nañu, am nañu ni 8000 yonent, ñu ni ñeent ya, 4000 ya min bani Israil, 4000 ya nee ñu min saa'iri naas. Looloot ci riwaaye yi ñu wax,
La mufassir bi nett. Wa ma kaana li rasulin, nekkut ñeel benn yonent ci ñoom, te it yónni woon nañu ñu bari ña la jëkk, waaye amu ci kenn koo xam ne sañ na añ mën na an yaatiya mu andi bi ayatin ci aaya ba ko yéefar ya di laaj ni ko feegu andiwoo kéemaan sàngam dun la gëm. Kenn munu daawu ko ci andi illa bi idnillahi, lu dul su àndeeg nameelu Yàlla, li annahum abidun marbubuun, ay jaam lañu yu nekk ci loxol seen boroom, mënuñoo defal seen bopp dara. Fa ida jaa amrullahi, su fekkee mbirum Yàlla dikk na te mooy mbugal ma nag wàccam agsi na, qudiya bil xaq, ñu daldi atte dëgg ba diggante yonent ya ak ña leen daan weddi jamono bu ne. Wa xasira, daldi perte, hunaalika, foofa mbirum Yàlla agsee ñu perte, al mubtiloona, ña nekkoon ci baatil te ña nekkoon ci kufru, dégg nga, ñooy perte, ñooy alku. Allahu alladi jaala lakum lan aam, Yàlla mooy ki leen defal jur gi, gëléem, nag, gàtt. Lan am yi defal na leen ko li tarka boo ngeen di war minha ci ñoom. Yoom yépp duñu leen war, bëy ak xar Yàlla bindu leen pour nit di ko war, waaye gëléem moom Yàlla bind na ko pour war. Nag nag am na ñu koy war, li ñuy wax loo, dañu koy wulli di ko war di ko tukkee. Am na réew yoo xam ne ku ci soxla woon di dem ca ay tàng, doo takk fasu naaru góor, aw loo ngay dal di war te day gaaw. Waxuma la ak sëf, sëf moom dañu koy sëf, dégg nga. Li tarkabu minha, loolu am na, waaye daal gëléem ak mbaam day ñoo cosaanoo sëf, fas cosaanoo war, dégg nga. Wa minha ci lan am yi, dégg nga, mbaam bokkul ci lan am yi, nun yi ñuy lekk rek lañ wax lan am. Wa minha ci lan am yi taakuloona ngeen di lekk, minha taakuloon, kooku taqdimul maamul yufiidul xasr ci maani, taqdimu sila anil fi'li la tax néewul wa taakuloona minha te da ngeen ca lekk, xanaa ni wa minha taakuloona ci ñoom ngeen di lekk ci lan am yi, ànd ak la woon ca sóoratul naxli, wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha, yooyu pour ngeen war leen laa wax. Te dafa jëkkoon ni walan ama xalaqaha lakum fiha dif'un wa minha taakuloon, foofaat wa minha taakuloona la wax. Fii ci ne minha taakuloona ci yooyu ngeen di lekk la wax. Fële nag ba mu waxee wal xayla wal bigaala wal xamir, moomu ni yooyu moom li tarkabuha. Wax dëgg Yàlla day zaahiru aay yi boo ko dajalee mazhabu Malik ngay mën a dimbali, wallahu aalam. Te mooy fas ak bax la deesu ko lekk, wallahu aalam. Zaahiru laaya bi kama yazhar, walakin nag nan xam ni wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, te bayaanu alquran bi mu ni nga biralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom, bayaan googee sunnaa ko mën nag dëgg-dëgg. Kon nag nekkug ni zaahiru laaya ji dëgëral na mazhabu Malik, tegtalewul nu mën a xasar xànn nag ni lekku xayloog baxal xaraam, déedéet. Ndaxte moo sax ni ñoom it ñu ngi ko jële ci ni zabaxna al xayla fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kala, te kooku saxaabi yi dong nga koy wax, def na nu nangam ci jamono yoonoon, kooku kalaamu saxaabi fi ahdihi, lu ñu askane ahduhu sallallahu alayhi wa sallam, xadisu marfuu la. Talatul Anwaar dafa ni wa ma ataa an saaxibin mimma muni fiihi majaalu rafi indahum rufi, mu wax na ni kazaaka kunna in li ahdihi nusib aw kaana fi l akthari min duni kadib. Naka noonu bu saxaabi yi ne kunna nafalu fi zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kooka nee ñu xadis marfuu la. Ndax zahiru zalika mooy annahu sallallahu alayhi wa sallam ittalaa alayhi walam yunkirhu, loolu mooy zahiru wax ja. Daananu def nangam ci tàngu yonent, ki ko wax dafa mel ni dafa ni la yonent daana ko yëg te kontaru ko woon, way laa luy maanaam nangam de daananu ko def ci tàngu yonent, looloo tax loolu nag xadis marfu la. Waaye daal li nu wax moom du saxal mazhab, loolu jotunu. Walakum ñeel na leen fiiha ci jur gi manaafiu ay njariñ, soow meeg doom yeeg Wabar ak ngëndal ak ngëndal nag nañ ko bàyyee xar, maanaam mooy suuf. Wabar nag ñu bàyyee ko gëléem. Nee nañu lëg it wabar la kawaram tudd, waaye lëg moom kon taxunoo jóg fii ci laay ji nuy firi tudd ko fi. Wali tabluxoo purit ngeen mën a jot alayha ci kaw lana am yooyu xaajatan aajo fi sudóorim ju ne ci seeni xol. Yaa ngi xëy bëgg a dem dëkk sàngam mbaa réew sàngam, sa gëléem gi ngay war. Wa alayha wa alal fulki tuxmaluun, te it ñu di leen waree alayha ci jur gi, te mooy gëléem yi, wa alal fulki ak ci gaal yi, sufunu fil bahr, gaali géej, ñu di leen ca yan. Loolu xéewalu Yàlla la. Booba kenn du tudd ay oto kii yu ma xamul ak saxaar, ndax booba xewagul, te lu juddoogul du am tur de. Mosoo gis doom ju ñuy tudd te juddoogul, dañuy bàyyi ba mu juddu kay ñu door koo tudd. Ndax soo tuddee lu juddoogul, yow da nga bëgg a dofloo nit ñi, mbaa ñoom ñu ni yow da nga dof. Moo tax oto ak saxaar, Yàlla xamoon na xaybu, dara mënu la xew ci àddina ak ba àddinay tukki te fekkul Yàlla xam ko ca qadim, waaye lu juddoogul du am tur. Wa yuriikum, da leen di won moom Yàlla aayaatihi, ay aayaatam. Fa ayya aayaatillaahi, ban ci aayaati Yàlla yi tunkiroona ngeen di war a weddi ci ay aayaatam yi tegtale waxdaaniyaam, ni moom dong nga moom jaamu, ban ci aaya ngeen war a xeeb ba di ko weddi? Afalam yasiiru, ndax dañoo jaarul di dox fil ardi ci suuf, ci réew mi ñu ne, fa yanzuru, te ñuy seet kayfa kaana, nan la nekkoon aaqibatu alladina min qablihim, mujj gaay yeleen fi jiitu woon te daan def lii ñu nekke tey, te amoon lu leen dikkaloon. Moo ndax loolu defuñ ci attention, seetluwuñu ko? Ñu jaar ci gentu diyaaru Samud masalan, laa ilaaha illa, fii de fii la asxaabul xijri nekkoon, fii la leen seen mbugal ma fekk loolu. Te ñoom la ñooña nekkoon ci la ñu nekk. Kaanoo ñoo jëkk ña nekkoon nañu aksara minhum, gënoon leen a bare ñoom ñii waa Màkka ñii tey de. Wa ashadda quwwatan, ñoo leen gënoon tar doole, ñoo leen ëppoon doole. Wa asaaran fil ardi, ñoo leen ëppoon ay jeexit yoo xam ne seen desit yi ñu fi liggéeyoon, min masaania wa qusuur. Loolu ñu jëkk yi ñoo ko ëppale tey waa Màkka yi de, waa Quraysh. Te ñooñee de fa maa axnaa anhum, jariñu leen woon, maa kaanu yaksibuuna, loolu ñu daan fàggu ci ay doole àddina. Falamma jaatum rusuluhum, ba leen seen yonent ya dikkalee bil bayinaati ak mucjisaat yu bir, farixu bi ma indahum min al ilm, ñu daldi kontaan ñoom kufaar ya ci la ñu amee ci xam-xam doy leen sëkk. Zamaxshari nettali na ci Kashaaf, nee na Buqraat dañu ko ni: alaa taati Muusa, doo dikkal yonent bi Muusa, ndax ñoo bokk jamono. Buqraat ci xukamaa yooyu la, dégg nga, philosophe yooyu gëmuñu ni Yàlla am na. Ñu ni ko boo dikkoon ci Muusa yokk ca xam-xam nangam nag. Nee ñu mu ni: naxnu muhaddabuuna fala xaajata lana ila man nun defaru nanu ba baax, aajowunu ku nu defar. Farixu, ñu kontaan bi ma indahum min al ilmi, ci li ñu amee ci xam-xam doy na leen ba defe nañu ni ëpp nañu deeti dem ci keneen ku naan yonentu Yàlla. Wa xaaqa bihim, wàcc na ci ñoom, maa kaanu bihi yastahzi'uuna, la ñu daan mokke, te mooy mbugal mi ñu daan reetaan, waaye day wax rek kañ, ndax xanaa mbugal mi du agsi, ñëw na de. Falamma ra'aw ba'sanaa, ba ñu gisee sunu mbugal mu tar, taru mbugal mooy ba's, siddatul azab. Qaalu, ñu ni amanna billahi waxdahu, oy gëm nanu Yàlla moom dong. Wa kafarnaa, weddi nanu, bi ma kunna bihi mushrikiina, ci lanu daan bokkaaleeg Yàlla. Waaye tarde na. Falam yaku yanfauhum, nekkut di leen jariñ, imaanuhum, seen ngëm googu, lamma ra'aw ba'sanaa, ba ñu xasee jànloog sunu mbugal mu tar moomu. Nee na boobu paase na, tuub tuubal balaa paase. Loolu kat nga xam ni boo jëkkee ba mu agsi tuub jeex na. Sunnatallahi, loolu mooy defin wa Yàlla aada woo defe, allati ba nga xam ne qad xalat, paase woon na, fi ibaadi, ca jaamam yu jëkk ya, ci umam yu jëkk ya, te walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi taxwila. Wa xasira, te perte, hunaalika, foofa, alkaafiruuna, yéefar ya.